Sëriñ Tuubaa moom sëñ Samba ya sax dafa sori, waaye maa ngi ñëw ci juróom Ndar bi nga xam ne yu baree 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 bare wax yi daa bari te lépp du dëgg. En tant que gouverneur taxaw, sëriñ si taxaw, ñu naan Yàlla du buur, yonent bi door, alxuraan gént, yooyu yëpp ay wax rek la, ak jot lekk yàpp xaj ak yooyu yëpp ay wax rek la. Gouverneur ci boppam ba mu leen wooyee ñu ñëw, dafa bind décret ni mu bëgg sëriñ si doxee ko ak moom. Bu leen soxlaa ñu bàyyi lañ jàpp lépp di ko wusi ko, lu mu leen digal ñu def ko. Bind ko nam ko bëgg, daal di wax jox ko du Sekk bu Moxtaar mooy interprète bi, ne ko jàngal ñu dégg. Du Sekk taxaw tàllal kayit bi jàng ko ci tubaab, tekki leen ko ci wolof. Mu daal di koy teg ci taabal ji nag, si góor noonu nag daal di ne ko d'accord kaay signé. Waaw, ñoom ñëpp nag ñu jóg signé. Momadou Mbacke Mbacke bari numéro 4 la. Topp ñu numéro ya, waaye bi ñëw ñu signé ba noppi, ñu ne ko Momadou Mbacke Mbacke bari yaa ci des, dugal signé. La mu njëkk a wax du Sekk bu Moxtaar mi nga xam ne moom xam na ne ni wolof la, nit ku ñuul la, xam na sëriñ bii am na lu mu ci xam. Bañ ko ne Modou Mbacke Mbacke bari kaay signé, la mu njëkk a wax du Sekk mooy wutalee ne ma bindukaay bu mës a benn fekk. Ca la du Sekk xamee ne kii nangu wut a bind ci bind ci këyit bi, ci bindukaay bii ñuy bind lii, ku bind li ñu bëgg. Góor noo ne ko lu mu wax, mu ne ko nee na nga ñu wutal ko bindu bu mës a bind fekk. Mu ne ko nee ko bindukaay bi jeexut na bind nii moroomam. Du Sekk ne ko yaa bëgg a xam li bind léegi bi di jeexeegut, mu ne ko demal wuti bi. Du Sekk dem wàcc dem jënd bu jël bi bu yees andi jox ko Sëñ Tuubaa mu bind xul walaahu ahad alaahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Du Sekk daal di koy jàng tekki ko tubaab. Tubaab bi nag ne ko nag gannaaw li say morom bind nanguwoo ko bind maag yow danaa la yóbbu foo xam ne nii doo gis daal. Sëñ Tuubaa ne ko fu Yàlla nekkul daal laa bañ nga yóbbu ko, waaye fépp foo ma yóbbu te fekk fa Yàlla rek man ànd naa ci ak yow. Lislaam nag daal di soppiku le mel ni jëmmi doomu aadama di ko taxaw ci gannaaw Sëñ Tuubaa ne ko mbooleem sëriñ si ma doon tuddoo fii ci jamono ci jamono bi war nañu, ndax lii ñu signé bokkut ak lislaam. Na la wóor ne mennam yow dong laa dese ci sëriñ sépp, foo jëm nag maa ngi ànd ak yow. Sëñ Tuubaa ne ko nan dem. Sëñ Tuubaa ñu jëlee ko Ndar, bañ ko fa fexeelee fexe yañ ko fa fexeel. Sëriñ Tuubaa numéro 4, ñaari numéro 4, lim bi numéro 4 la. Waaye fekk booba dafa am ñetti sëriñ ñoo xam ne nii ba leen tubaab bi indee, moom dafa daal luye gaynde rek yóbbu ko tool boobu. Tool buur mooy tool bu tool sardin bu mag rek. Yóbbu mu yóbbu ko fa rek daal yebal gaynde mu rey leen ba muy ñett. Sëñ Tuubaa nag moo ko ñeenteel bañ ko daatee jëlee Ndar di ko yóbbu kii, jaaral nañ ko foofu yi. Tubaab bi gouverneur daal di wax Sëñ Tuubaa nag gannaaw yeeg yu dem nga ba ñëw léegi foo bëgg a dëkk? Sëñ Tuubaa ne ko man bëgguma dëkk fenn fu dul Tuubaa. Gouverneur ne ko Tuubaa moom dañu la koy tër. Kilifa yi sës ci sëñ bi intervention bu ne ñaan nañ ko ngir bëgg sëñ bi dellu si Tuubaa. Gouverneur làkk mu ne ko seetal feneen. Sëñ Tuubaa nag ne ko man foofa laa bëgg. Jañoo boobu nag Cheikh Sidé Baba mi nga xam ne moo doonoon sëriñu Momar Anta Sali mi nga xam ne mooy waajur Sëñ Tuubaa digg ko daal di bind leetar gouverneur ne ko damaa dégg sa jañoo ak Mamadou Mbacke, ma bëggoon nga bu ko nangoo nga jox ma ko mu indi fii. Gouverneur nangul ko ko, mu bind leetar Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangul ko ko. Loolu moo waral yoonu sëñ gànnaaru Sëñ Tuubaa ba muy dem daa toxu complète. Sëñ Fallu mi ak sëñ Modou Moussa ñoo fa dem. Bi Yàlla dogalee ñu dem, gouverneur maanaam bi ñu waxee loolu daf cee bég, ndax la tax mu bég ca mooy Sëñ Tuubaa nit ku ñuul la. Naar yi bëgguñu maanaam nit ku ñuul duñ ko teg kenn, ndax jaam rek lañ ko teg. Moo ñoo xalaat nag ne bu fa Sëñ Tuubaa demee du ko faale, daraja ji mu am fii ci taalibe yi bu demee Mauritanie du ko fa am. Fekk booba demewul noonu, ndax bi Sëñ Tuubaa demee Cheikh Sidé Baba mi nga xam ne moom lañ ko teg ci loxoom mooy kilifa gàdd ga yëpp, maanaam naar ya fa ne yëpp yëpp mooy seen kilifa. Léegi Cheikh Sidé Baba nag nitu Yàlla la. Bi mu xoolee Sëñ Tuubaa xam ne ni nit wërta jaar ci kanam di ko jiite julli, su julli jotee mu ne ko Mamadou Mbàkke doxal dem doxal julli. Loolu nag naqari sërif yi ak mufti yi. Mufti mooy koo xam ne doo delloo ab laaj, salmasita mooy laajalu la soxla. Dafa bari gànnaar borom xam-xam ak ñi ñuy wax ne ay sëti yonent la. Ñooñu nag nit ku ñu leen jiite naqari leen lool. Sama baay moom ma ko nettali, nee na am julli goo xam ne nii dañoo kàbbar, ku ñuy wax Maxtaar day maan nekk ca sàppas ca gannaaw, daal di xalaat ci xelam ne man di kawri bii xawma lu ne ci moom ba tax bi mu fi ñëwee bu fi ñu di jiite yaaram yi ak mufti yi. Sama baay ne bi Sëñ Tuubaa ne asalaamaaleykum, daal di Maxtaar day maan, mu ne ko labbe kër mu ne ko ñëwal fii jege ma.
Ñi di ko yaatal muy jéggi ba mu tiim Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne wiis, ne ko: "Maxtaar, toogal barkeelu, sama Rasulullah fii la toogoon léegi." Waaw, Maxtaar de man na jarub ak suuf. Mu ne ko: "Maxtaar, ku ma jiite genn julli képp, sa yaram araam na sawara faw." Maxtaar ne ko: "Jërëjëf Mbàkke, gàggante nga ma ci ñaari gàgg. Bu njëkk bi mooy wóoru ma woon sëtub yonent bi laa, ndax damaa màgg ñu ne ma wax rek, xaw ma dëgg la am déet. Léegi nag wóor na ma ne sëtub yonent bi, ndax yaa ko wax te loo ko dëgg la. Muy benn. Ñaareel bi ne taxawutoon ma xam ne mucc naa ci safara, te léegi wóor na ma ne sëtub yonent bi laa te mucc naa ci safara, ndax yow yaa wax ne ku jiite genn julli, te ba nga fi ñëwee ba fi mu julli boo julli maa ngi sa kanam." Sëñ Tuubaa koy sikk. Loolu mooy benn xese, ñaari xese ci Mauritanie. Xese bi ci topp nag mooy naaji naar ba ko doon ba gara yi moom Sëñ Tuubaa, ndax ba mu nee Mauritanie waan góornóor.